Benn ñoom la ñu war a njëkk a déglu ci lu ëpp 20 yi nga xamante ni fas nañu leen a yóbbu fa mbaxana doone benn. Yàqub der, association malfaiteur ak wax xibaar yi wérul, nee nañ loolee la ñu leen di toppee. Man ko Wattu Sénégal ne plainte boobee jàppee wuñu ko lu weesu kon poussière. Coordonnateur bi xamle ko. Ñu am ci gan fas yéene dellusiwaat ci boobee actualité, professeur Malick Ndiaye du Front des citoyens pour la République des valeurs, moom la ñuy dalal ci xibaaru digg bëccëg bi, mu it ku bokk ci kon Wattu Sénégal. Professeur, ñu lay nuyu di rafetlu teewaay bi.
Maa ngi lay fay, Ngoné Ngom.
Dinañ kon yaatal waxtaan wi ca kanam tuuti. Àddu it ci législative yu 2017, coordonnateur cadre yu APR ca Pikine bëgg ñu soppi calendrier électoral bi, dandal ko 2 jàpp 4 weer la xamle. Moom Abdou Karim Sall, directeur général ARTP, nee na nag ngir may nit ñi ñu gën a mën a bindu ca na mu gën a bari ca yooyee liste. Liggéeykat yi collectivité locale yu Sénégal, ñoom mer ba futt jëmale ci seen jëwrin, yéex-yéex la ñu gis ci wàllug liggéey bi nu ñu ko war a doxalee. Ñu janoo ci ak waaye taskatu xibaar yi. Ndaje moomee ca Kolda la woon, danañu fa fekki suñu ndaw ca kanam tuuti. Ñaareelu phase it woto ya ñuy soppi fële ca diwaanuk Ndar, danañu yëri fu mu tollu. 46 minibus yu bees daloo nañu ko ci altine ji. Profito ci waxaat ci jëfi chauffeur yi ka ca mujj ca pangu Ndar ba la doon jéem a def demi tour. Gouverneur adjoint bu Ndar naqarlu indiscipline ci yooyee chauffeur. Ponk yaa nga kon ni tuut ñu yaatal ko. Dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ña nga ca ñenn ñi xëy sax suba teel jublu ci cerey tamxarit ji. Bu weesoo kon ñeex meek yooyee, wàllug kon beurre jàpp haricot blanc, raisin, ñenn ñi dugal ca lu demee ni tàndarma, suukar, soos bañ koy bombe diw gi, loole lépp nag ci bomb joojee cere. Jigéen ñi ni bëgguñu lenn manqué ci bisub tey. Fatou Kiné Deme.
Ayta Ngom bëggula fàtte dara, cere ju jaar yoon la bëgg ngir bégal njabootam.
Dama préparé, jënd sama dugub, jënd sama mboq, def si tuuti ceeb, waaw, dem sebati mooñ yooyu rek, defar cere ju baax mu baax daal.
Ñun dañuy jënd suñu raisin, jënd ñu koy waxee sax beurre, def si yu neex neexaan yi rek bu mu baax. Cere boo bëggee mu neex, danga koy yemale daal.
Xadijatu Diop di fàttaliku ci jamonoom anam yi ñu daan defaree cere. Tey ji nag lu bari soppiku.
Mag ñi dañ ko daan sox ba mu set, ñu foof ko, sebatika, wal ko ci seeni loxo. Man mii ngay gis, ba ma dalee wal cere boobu machine wal amul. Xale yi boo fi soobee dëbb ñu bàyyi ko ak yow, xamuñu dëbb.
Beurre, tàndarma, haricot blanc, raisin, suukar, sauce tomate, ingrédients yu bari ñu koy jaxaseeg cere ji, te booy xool de soppuñu ko lool ci wér gu yaram.
Sunu jamono ñebbe lan daan def ak gerte. Bu ñu defee ñebbe, haricot blanc ak ñebbe bu ñuul bi, booba bu xonq bi sax bariwul, ñu boole ko ak gerte kemba, xooj ko ba mu yàbbi, ñu baxal ber ko, baxal ko ba mu ñor, ñu mélangé ko. Boo koy lekk doo toog doo taxaw.
Lu jëm ci sos bi tamit, li koy gunge bokk na ci yàpp, ganaar ak yeneen i mbir yu ñu ci dolli, lépp rek ngir neexal ak safal. Xadijatu Diop di fàttaliku ba tey anam yi nga xamante ni noonu lañ daan toggee soosu cere.
Soos ba daanañu togg yàpp bi ba mu ñor. Su la neexee sax nga rosi sotti ci, bu la neexee nga jiital yàpp bi, def ci tamaate bi, bàyyi ko ba mu ñor, ba xam ne boo nee nii rek mu dagg. Waaw, noonu loolu nañ ko daan toggee.
Ñu leen di ñaanal tam xaritu jàmm, waaye nag nañu bàyyi xel ci menn mbir: lekk lu niin, ndax nekk na loo xamante ni ñoom boroom xam-xam yi ci wàllu wér-gu-yaram dañu koy tere.
Fatou Kiné Deme. Léegi jamonoy bomb laak ñoom jagaak haricot na nga ko waxee, dara du ca manqué. Docteur Assane Ndiaye ca l'hôpital général bu Grand Yoff la nekkee, mu di kon diététicien, xam-xamam màcc ci wàllu lekkin. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Jaajëfal, soxna Ngone.
Docteur, ñu wax rek ci lu jëm ci wàllu cere ji. Gis nga kon ni ko jigéen ñi léegi di defee, jàpp ni kay na jamono ji moo toll foofu, bomb ko ci wàllu diw ak façon bu ne ñu def ko ci. Yéen lan ngeen di digle laata sax digle bi, sa xalaat ci menu bi na ñu koy présenté moom cere Tamxarit ji?
Waaw, gannaaw bi ma la nuyuwaatee, donc di nuyu mbokku téléspectateurs yëpp. Donc ni nga xamante ni seetlu nañ ne ñu ngi koy toggee cere Tamxarit, gis nañ ni am na benn évolution bu am solo bu mu def. Te seetlu nañ ci léeg-léeg mu mën a jur ay musiba. Léeg-léeg ñu gis ñoo xamante ni gannaaw reeru Tamxarit rek ñu daal di dem l'hôpital, moo xam tension moo leen di attaqué wala ay problème indigestion yeeg yu demee ñu demee. Donc loolu la, loolu bu tollee foofu day laaj léeg-léeg taxaw seetlu. Donc taxaw seetlu bi nag moom mooy digal nit ñi li nga xamante ni moom moo gën ci reeru Tamxarit, te mu nekk war a nekk reer boo xamante ni dafa war a équilibré. Donc parce que ñun suñu lépp lu ñuy conseil dafay dellu ci équilibre alimentaire. Donc seetlu nañ ne nag léeg-léeg dañuy ëppal bu baax a baax a baax ci defar cere boobu. Donc seetlu yi nga xam ne mun nañ ko ci def, junj nga ko léegi, moom mooy dañuy jël diwlin bu bari bi, xorom bu bari bi, léeg-léeg sax ñuy def ay suukar ak yu ni mel, jaxase si yoo xamante ni wax dëgg Yàlla daanaka dañ naan c'est sans intérêt. Donc loolu seetlu nañ ko vraiment ci cere Tamxarit bi. Donc di digle ñu gën a équilibrer alimentation bi.
Bu weesoo, docteur, équilibré boobu nga wax, wàññi lu niin yeeg ya ca mën a ñàkk, xëy na suukar yeeg yooyu bu mënul ñàkk sax ñu wàññi ko ci wàllu woowu, kon xëy na dina jafe ci ñenn ñi. Bu boobaa, docteur, loo leen di digal ngir xëy na digestion bi gën a yomb?
Waaw, comme ni ma la ko waxee léegi, comme ni ma la ko waxee léegi rek, xam nga pour yamale boobu déjà dafay balaa ñoo dugg sax ci côté yamale bi, donc dinaa la recommander benn mbir déjà par rapport ak yàpp bi, nuñ ko gën a mën a dégraisser, ñu dégraisser ko bu baax a baax, mooy la viande rouge. Am na ñoo xamante ni seetlu nañ ne aussi dañuy togg li ñuy tuddee ginaar. Donc loolu aussi ñu éviter peau bi, maanaam der bi, waaye également di éviter yenn mélange yi, comme ba seetlu nañ margarine bi nga xamante ni dañ koy jël di ko diw ci cere bi. Déjà boo jëlee sauce bi, déjà xam nga am na matière grasse, donc nga jëlati loolu yokk ko ci. Gis nañ ci sax ñoo xam ne dañuy ëppal ba dem ci di ci def ay saucisson yeeg yu kenn xamul, ay tàndarma ak yooyu, te loolu dafay élever également suukar bi. Leneen mbir bi aussi moom mooy xorom bi aussi, seetlu nañ ne léeg-léeg dañ ciy xaw a ëppal. Donc loolu yëpp boo xoolee day dellu ci loo xam ne méngoowul ak équilibre bi ñu doon wax sànq.
Lu war a mën a wàcce nag tension yeeg yombal digestion bi moom, loo ñu ci digal?
Très bien, comme tension bi boo loolu da c'est une bonne question. Donc tension bi, boo xoolee ñi nga xam ne sax dañ ko am, buñ demee kër docteur daf leen di wax ne leen moytu leen xorom, rawatina guddi gi. Donc c'est l'occasion vraiment ñooñu ñu gën leen a ñaax. Donc ñaax bi nag dafay dellu ci point yi. Bi ci njëkk moom mooy ñu daal di fexe ba teel a reer, loolu lu ci am solo la. Ñaareel bi aussi ñu limiter xorom boobu, nu mu gën ni ñu ko gën a mën a limiter ñu def ko. Te loolu saa yu ma ko waxee damay dellu di wax ne nañu gën a def attention par rapport ak les bouillons, parce que yooyu ku amee tension daf ko war a moytu bu baax a baax a baax. Limiter aussi li nga xam ne moom mooy matière grasse bi, mooy diwlin niinaay bu bëri bi. Loolu aussi suñ ko waxee dafay dellu si li ñu doon wax sànq si margarine bi nga xam ne dañ koy jël di ko bomba, di ci def yeneen ak yeneen, day mel ni diwlin boo jël rek diw ko si biir cere bi. Leneen li aussi moom mooy ñu bàyyi xel bu baax a baax ci gannaaw bu ñu lekkee ba pare, ñu daal di jiital boisson chaude, maanaam jël loo xamante ni dafay tàngal. Loolu baax na ci aussi ci reesal bi.
Maanaam sexaw meek ngun-ngun yeeg citronnelle yi.
Bu weesoo loolu aussi am na loo xam ne seetlu nañ ne ñoom maam dañ ko daan utiliser, ay yomb ak yooyu, légumes yooyu yëpp aussi dafa am ay fibres, te fibres yooyu dafa baax ci reesal bi également. Donc bu loolu weesoo aussi, buñ reeree ba pare jël boisson chaude, après mun nañ ci teg également lu mel ni ay fruits. Loolu aussi dafa am ay fibres yoo xam ne dina yombal reesal bi ba pare bañ a fàtte doxantu.
Ñu gërëm la bu baax, docteur Assane Ndiaye. Na mu ko waxee, bu ngeen pare ci cere ji, war a mën a bàyyi xel ci tisane yi kon ngir yombal digestion boobee, bañ cee dem ba leneen du xaj ci biir yi, dana ci am solo. Ñëwee nag ci wàllug xibaar yi ak yeneen yu soxal Franck Timis ak ñi mu jàpp ni fii dañuy yàq ab deram. Awokam ki mu jël ngir mu layal ko, maître El Hadj Diouf, moom nag daal na ni déposé na plainte bi ci taabalu procureur. Lu ëpp 20 nit dana leen topp, waaye ci xaaj bu njëkk bi 11 nit ñoom ñooy jëkk wuy ji. Bokk na ca la mu leen tuumal yàqub der, wax xibaar yu wérul, waaye it association de malfaiteurs. Mame Biram Diouf, Babacar Camara.
Timis jël risque, mënoon na bañ a gis dara. Te pétrole bi am moo gën pétrole yi am Afrique yëpp, gaz bi am moo gën ci gaz yi am ci monde bi yëpp. Waaw, loolu ñu nar ko am, macha Allah, ñii ba ñu bëgg ñu ko xañ, dañoo iñaan.
Ñi muy layal di Frank Timis, PDG bu Timis Corporation, ak Aliou Sall doon liggéeykatam, moom moomu sax nga xam ni amul action ni mu koy xamle. Mu jàpp ne nag seen der dañu kaa tilimal ba tax mu déposé plainte bi.
Diffusion de fausses nouvelles, topp nañu ko pour yàq der, diffamation, waxal nit lu mu deful, ak ni ñu àndee seen groupe ñooñu ay association de malfaiteurs. Bëgg jaxase Sénégal, waree ne ñoom dañoo jël lu mat 600 milliards yoo xam ne Sénégal ko moomoon, ñu lekk ko. Lu garaaw a garaaw, lépp ay nar rek, ay sos rek.
Bokk na ci ñamuy topp nag ñu féetewoo ci kujje gi ci société civile. Maître El Hadj Diouf ne ëpp nañu 21 nit, am groupe bu njëkk toll ci 11 nit.
Malick Gakou moo ko jiite. Nee nañ suba la ñuy tontu, ñu leen dëkk bu ko Malick Gakou jiitee. Am na ku ñuy wax professeur Malick Ndiaye, Birahim Seck di jaay xam-xam, Mamadou Diop Decroix politicien la, Abdoul Mbaye premier ministre la, te moo signé fii. Gis ngeen signature am de, moom leen ko gars yi. Abdoul Mbaye signé fii de, Abdoul Mbaye ak Macky Sall. Suma xarit Mout Ban, journaliste bu aay la, wàcc bees la, waaye bëgg na yëpp xamee ko. Mamadou Lamine Diallo tekki député la, sama collègue la, waaye moom it nee na mooy expert bi, dana ñëw wisi ci yoon. Adama Gaye daana bind nag, ku nekk da ngay yëngatu pour que ñi nga àndal muy faloo, yow nga roof nga am ministère. Baba Aïdara, Ousmane Sonko, donc ñoom ñëpp daal ak Alioune Gueye muy 11 njëkk yi.
Avocat bi ne nag du moom rek moo nekk ci dossier bi, ndax am na ay expert ak yeneen avocat yuy liggéey ak moom. Ñii mu jàpp ne nag dañuy tirimal deru Frank Timis ak Aliou Sall, nee na bëgguñu lenn lu dul jot ki di njiitu réew Macky Sall.
Mame Biram Diouf kon doon dikk ca leeral yooyu. Kon kii di avocat Franck Timis doon indi, mu di maître El Hadj Diouf. Wax nañ leen ko ci ndorteelu xibaar yi, am nañu ci gan professeur Malick Ndiaye bu Front des citoyens pour la République des valeurs, bokk it ci Wattu Sénégal. Professeur, gannaaw ba ma la delloo nuyu ca 11 yooyee kon avocat bi lim léegi, sa tura nga ca biir, noppi nga ngir dem wuy ji?
Waaw Ngoné, gannaaw bi ñu le remercier ba pare ak TFM, ndokkeel sunu mbokk yi ci tamxarit yi, ñu dugg ci ak jàmm, génn ci ak jàmm. Bu tabaski gi weesoo, Sénégal ak sénégalais yi ak ñi nekk ci bitim réew muy diaspora yi, dama bëgg seen xel dal, ñu ànd ak dal, ndaxte nee ñu wax bu feebaree ki koy dégg na wér. Temps yi ñu dugg, réew mi am na waxtaan boo xam ne mën naa ne waxtaanu biir kër la ci biir Sénégal, diggante ñi nga xam ne ñoom la réew mi fal, ñu jiite ko, jox leen xilaafa bi, muy mon camarade Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, ak ñi nga xam ne nag ñoom daanaka ay opposants lañu, muy Malick Gakou, Abdoul Mbaye ak ñoom Decroix ak Omar Sarr. Boole ci nag ñi nga xam ne ñoom ay société civile lañu, maanaam du ñu opposant, du ñu ay transhumant. Ñooñu réew mi moo leen tax a jóg. Kon man front bi ma bokk, ñun du ñu transhumant, du ñu opposant.
Ay Sénégalais lañu yoo xam ne bu ma yeboo ne lii raam nii, ñun ñoo ko jëkk bind ci livre lu man 2 at a ngi nii, livre bi tudd Sénégal fu mu jëm, où va la République.
Mais ci loolu, ndax ni ma ko waxee, maître El Hadj Diouf, ca ñooñee mu tudd, wax nga ko, du ngeen ay opposant, du ngeen ay transhumant, mu joxoñ opposition bi, joxoñ it waa société civile, nga bokk ci, ndax di nga ñëw ci kanamu yoon wuyu ca laajañ la fa fas yéene laaj?
Waaw, alors ci dal bi may wut, temps wu Dia Mamadou ak Senghor, coow li bare woon na, waaye jàmm la mujjee. Temps wu Lamine Gueye Senghor kazalika, temps wu Abdoulaye Wade Abdou Diouf, temps wu Macky Sall Abdoulaye Wade. Kon li ma bëgg mooy sénégalais mu bañ a fàtte li nga xam ne ñun ñoo ko liggéey ñun ñëpp. Li bees fii mooy bi ñuy waxtaan ci waxtaanu biir kër diggante sénégalais, li fi bees mooy ku jóge bitim réew ne moom ñu ne ñu de Timis la tudd. Xam nga ne Timis moom musiba kese la, parce que heure boo xam ne dañuy wooyee, dañuy aaye gone muy génn, aaye jigéen wérul muy génn, aaye képp, ndax ne rawaan yi bon yi gën a bon ñoom timis li ñuy génn. Kon Frank boobu crépuscule Timis nee na day yóbbu ci yoon ay sénégalais. Ah, problème baa ngoog. Ñun ñi nga xam ne daanu yàgg waxtaan, kilifa diine yi du ñu jàppale, journalistes yi du ñu jàppale, muy waxtaanu biir kër te ñuy fas ci yéene def jàmm, bu doxandeem ñëwee dugg ca biir, war na noo seetaat li ñuy wax. Ndaxte doxandeem bi bu ñëwee ne dafa bëgg a tuumaal ku mel ne Lamine Diack, bu leen ko fàtte, sénégalais yi dañu ne attention.
Mais est-ce que professeur, yéen ko njëkk a tuumaal, tey ji tamit mu ñëw, est-ce que du xëy na plainte bi nga dégg rek xaw a tiit, ndax yaa ngi naan ay kilifa diine, journaliste yi du ñu jàppale ñeneen ñi, ndax mbir mi fi mu jëm dafa dalul seen xel, wala da ngeen amul ay argument face au juge?
Non, min mi dogata man garmi la, garmi du daw, du fof, du bënn, du wax lu ci yoonam nekkul, du waru mool, du aw ci ñal. Donc man.
Xam nga comme da ngeen ko waxoon mu jàpp ni da ngeen a yàqub deram, tey ngeen bëgg xaw naan ay réew jàmm ak lu ne ci jàmm la mujj, dafa mel ni da ngeen di woote jàmm.
Boo ma mayee rek dana leeral, parce que dama bëgg sénégalais yi ñu bañ a ragal, ñu bañ a tiit. Dama ni la bu ñuy waxtaan waxtaanu biir kër, yow mii mën ngay def sa waxtaanu biir kër, léeg-léeg mu tàng, comme ni ñuy wax ne làmmiñ ak bëñ ñoom ñoo dëkk, léeg-léeg ñu jàppante, waaye loolu waxtaanu biir kër la.
Mais li professeur dafa romb mbiru biir kër, xëy na mbiru état la.
Kon Sénégal
Franck Timis dugg ci parce que c'est un homme d'affaires, donc romb na tey jii espace familial boobu ngay wax.
Non, li bees mooy dañuy waxtaan ci sunu biir kër Sénégal. Bi ñuy waxtaan ci sunu biir kër, waxtaan bi tàng tar. Comme rek Sénégal, xam nga moom mën na xuloo lool ak xasante rek, benn waaye jóge fële ne léegi dafay jëlal paar kii mbaa kii. Comme ci mën a jëlal paar, war ngaa xam ne waxtaanu biir kër gi du ñu may ku tudd Timis mu ñëw dugg ci biir ne day àtte li nga xam ne sénégalais yi wax nañ ko seen biir laata muy ñëw. Kon moo dama bëgg ku ne xam ne monsieur Crépuscule Timis ak musiba yi muy indi, ñun taxuñu jóg. Li ñu tax a jóg mooy président de la République bi nga xam ne ñun ñoo ko fal, macha Allah, fal bu gën a rafet, bu gën a dëggu. Bu ñu demee ba luy nuru nduxum am ci réew mi, ministre bi wax, nit ñi seen xel teey, premier ministre wax, dëgg affaire bi réglé wul. Bu boobaa président bi moo war a wax, waaye lu ñu gis.
Mais boo ne dafay jëlal part, xëy na da nga jàpp ni Franck Timis waru ci woon dugg, Aliou Sall, président Macky Sall, ñoom ñoo waroon tey leeral coow li.
Ci bataaxal bi nga xam ne Ki ñuy wax Timis Franck Musiba def na ko ci ay journaux, dafa jëlal paar ma Samba ma Demba di ruumandaat ak di jaxase sénégalais yi, di tudd kii Karim Wade, ku ne mu tudd, ku ne mu kii, waaye Sénégal.
Mais kan la jëlal part, kan la jëlal part, professeur, pour mu leer ci ñi ñuy déglu?
Mais nit ñi nga xam ne ñoo gis bataaxal bi.
Yow gis nga ko wala gisoo ko?
Bataaxal bi man liir naa ko, waxtaan naa ci ak camarades yëpp.
Kan la jëlal part kon mu leer?
Timis li mu def weesu na jëlal part, ndaxte boo bindee bataaxal ku mel ne Aliou Sall, quand même man xam naa ko ci biir àndu jëf, yàgg nañ toog, xam naa ko tamit lu dul foofu, nga ne facteur la, maanaam boîte à lettres la, man saaga nga ma, parce que du ma nangu nit jóge feneen ñëw ci sunu biir kër fekk na nuy waxtaan ngay saaga sama nawle. Kon li ma joteeg Aliou Sall, bu soobee Yàlla dinaa ko régler, waaye du ma may benn bambara géej bu jóge xaw ma fan mu ñëw ne da ciy dugg naan Aliou Sall boîte aux lettres. Mais xam nga boîte aux lettres mooy lan? Kooku daf ko dafa saaga sénégalais yi, loolu racisme la. Moo tax ñu ne balaa ñuy sore nanu wax comme ni ko Alioune Tine waxee, sénégalais yi dañu war a def un front, ñëpp ànd, muy Macky Sall, muy Aliou Sall, muy ñoom Ousmane Tanor Dieng, muy ñoom Moustapha Niass, ñoom Dansokho ak ñëpp ñuy woote société civile ngir Sénégal waxtaan ci biiram. Waxtaanu biir kër googu warunoo nangu ku jógee feneen ñëw dugg ci biir.
Dinañu ci dellusiwaat.
Kon xam nga mbir bi lool la. Kon ñun li ñu jotee ak président Macky Sall ba ni ko naw na tontu li nga xam ne moom la ñuy laaj Aliou Sall, loolu bu doxandéem bi ñëwee bëgg a dox suñu biir tas kër gi, dañuy nan loolu du fi am, nan defaraat kër gi ba pare.
Dinañu ci desaat, professeur, ci plainte boobee sax la ñuy wéy, ndax Souleymane Ndéné Ndiaye, maître El Hadji Diouf nee na faaw mu ñëw ñu déglu ko, bokk na ca ñi mu tudd ñi ay CD, ndax nee na signé na ci dëgg ab décret. Moom avocat bi la ñuy teewlu ba tey ci micro Mame Biram Diouf.
Lu ko jeex, Souleymane Ndéné Ndiaye ak baayam Ablaye Wade dañoo signé fii une signature yi. Dañ koy jël comme témoin mu wax li kan moo signé place am. Kon ale Atepa Goudiaby moo yóbbu Timis ba bureau Ablaye Wade, moo yóbbu aussi Timis ci Aliou Sall Chine. Xam na kon ni mu demee, moo tax jël ko témoin. Samuel Sarr xam na ci dara avant Karim Wade jël énergie bi. Nee na sax Timis yow doo intervenir Sénégal xanaa, parce que boobu kenn nanguwul ñëw Sénégal def ay milliards. Kooku Samuel Sarr dina ci wax. Dañu am ay preuve yu bëree bëri wane ne Aliou Sall yoon nekku ci. Avant ñuy signé décret bi, Ablaye Wade ak Souleymane contrat lañ signé ak Petrotim. Kan moo ko signé? Petrosen, Ibrahima Mbodj. Pour la République du Sénégal, pour Sénégal, ministre d'État Karim Wade, ministre coopération internationale, transport aérien, infrastructure et énergie.
Maître El Hadj Diouf ci boobee plainte coordonnateur Mankoo Wattu Senegaal Malick Gakou nag la mu jàppee plainte Franck Timis boobee moo di poussière. Àdduna ñu it ci marche bi nga xamante ni ku jéggi ñu ngi ko namm 14 ci weeru octobre, ajuma bi ñuy dëgmal. Kon ñu amal ñoom itam ndaje. Pape Fara Ñing moo ñuy nettali lañ fa wax.
Cette plainte, c'est de la poussière. Ça, on l'a déjà dit.
Lii mooy tontu Malick Gakou, nekk numéro 1 ci liste bi nga xam ne ñoom la avocat Franck Timis yi daal di porter plainte. Ne nag ñu ngi joxe rendez-vous àllarba bi di ñëw ngir indi yeneen tontu.
Chargé nañu suñu expert ñu def évaluation li nga xam ne moom la Franck Timis wax, te bu neexee Yàlla bu àllarba daañu tontu Franck Timis ba pare. Suñu ay avocat daañu wax opinion nationale, internationale ci yan tànk la ñu taxaw pour plainte bi nga xam ne moom la ñu war déposé, ñu mën ko déposé ci anam bi ñu rafet. Ndaxte gouvernement bi ñëpp xam nañ ne dafay xeeñ gaz, yokk nga ci sax ak pétrole.
Manko Wattu Sénégal di ñaawlu li opposition bi teewul ci commission yi ñuy defaree carte biométrique bi, tey jiiñ sax ne njiitu réew mi règle yi ñu teg moom moo ko njëkk a fëlëng.
Macky Sall lui-même bu muy dem di inscrire, wane na ni Jël na wat inscrire na ak fukki loxo lu mu koy waxee, ah waaw, fukki baaraam la bëggoon wax, xam naa, mais dama ne fukki loxo. Bu mu inscrire ba pare, d'abord ñun question boobu mooy ban commission la ñoom ñoo établir seen règle, def seen commission nii dañu war a jaar ci commission administrative. Commission administrative boobu benn parti opposition bokk ci. Nan nu mën a def donc commission administrative boobu, nan la Macky Sall mënee inscrire ci loolu? Xam ngeen mooy ñu njaaj bi commencé na déjà.
Malick Gakou ak i naataangoom ne carte biométrique yi du lenn rek lu dul éliminer ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk électeurs opposition yi ci liste yi.
Benn plan rek bu nu def ñoom pour opposition, chaque fois su ne bëgg naa garder sama mbirum élection, sama données électorale, ñoom ñu dindi ko, def ko leneen. Xëy na am na leneen lu lal ci biir, moo tax ñu bëgg poser chaque fois question boobu balaa ngay inscrire ñun la: est-ce que bëgg nga garder sa donnée électorale wala bëgguloo ko garder?
Front pour la défense du Sénégal ne dinañ wéyal xeex bi ba nguur gi daal di dellusiwaat ci taabal, ñu waxtaan ba ñu mun a am consensus électoral bu baax.
Ses conséquences, mais également par rapport à notre plainte.
Fafara ñi nga ñu gërëm ko, moo ñu teewaloon ca ndaje kon maa ngi ko wattu Sénégal boobee. Professeur, sànq bi ngay daaneel maa ngi la dégg nga naan lu tax mu traité Aliou Sall de facteur, mais est-ce que tam loolu du bëgg a xeex xeexu jàmbur? Aliou Sall facteur bi naqariwu ko yéen tey. Xëy na pour man sama xalaat, li ngeen waroon def mooy dajale ay firnde, parce que yoon këyit la xam plutôt que di lijjanti Franck Timis lu mu wax Aliou Sall racisme la ak du racisme yooyu. Est-ce que du ay détails par rapport au problème?
Waaw, mën nañ ko waxee loolu, waaye man ci sama xel mu rafet ak sama patriotisme, ku jóge bitim réew nekk doxandéem, yenn yi lu ma mën a jotee Macky Sall wala Aliou Sall wala Dansokho wala Moustapha Niass wala keneen, bu doxandéem ñëwee bokkul ci kër gi, xamul lu ñu gëm, xamul lu ñuy waxee, bu ci duggee ba saaga leen wala wax naka sudul noonu, dama naan attention, nan defar suñu biir kër gi ba pare ñu wax ak doxandéem bi. Kon man défendre ma kii wala kaa, dama ne sénégalais bu amee jom war na xàmme biir ak biti. Biir li ñu am mooy mbiru Sonko, bëgg nañ ñu jaarale ko ci yoon ak Nafi Ngom. Mbiru fichier électoral, bëgg na nu waxtaan ko ba def ko ni ñu ko daan defee ba ñu d'accord ci, te ndoxum du ñëw fii yàq comme ni dëkk yu mel ni Côte d'Ivoire yàqo. Ñetteel bi di mbiru pétrole bi, wolof ni lépp ñëpp lu ne ku ne nga ca. Kon waxtaan boobu, Franck Timis musiba bokku ci tey, bokku ci ëllëg. Kon ñun li ñu bëgg ak li may lancer appel ñëpp, sénégalais yëpp, muy fii ak bitim réew, mooy nanu waxtaan ci biir kër gi ba pare.
Mais est-ce que sur le plan juridique yéen a ngi ak ay këyit pour wuy ji, ay firnde ci xëy na wax nga ko bokk ci yow boo sañoon waxtaan wi yem ci représentant am, mais est-ce que bu ngeen demee ba ca yoon tamit seen avocat ñoom it ñi ngi waaj daal ci tënk?
Xam nga, boo fekkee ne fàttewoo suñu histoire.
Ci tënk rek, professeur, ñu ngi may.
Waaw, ci tënk bi la. Gis nga Mamadou Lamine Dramé ni mu def Gallieni ci Koungani, Koungani ci réewu Soninke yi la. Gis nga ni Maba ak Lat Dior def généralu français boobu ci Paoskoto wala Loro, danañ def musiba Timis lu raw loolu. Kon ñun du problème ay plainte, déedéet. Dañu bëgg Sénégal jom dellusiwaat ci moom.
Loolee
ba ñu mën a wax ci sunu biir. Bu nu waxee ci sunu biir ba pare nag,
daal ca leneen.
Waa ji jóge bitim réew ne dafa bëgg a mbëkk Malick Gakou, xëy na Macky Sall moo koy njëkk ni ko ca biti, xëy na Aliou Sall moo njëkk a ñëw défendre Malick Gakou comme ni ñëpp défendre Lamine Diack bañ koy tuumal ci biti. Kon dama bëgg Sénégal jomam dellusiwaat, ñu bàyyi affaire opportuniste yi dem.
Loolee, professeur, di ngeen ko gën a fésal ci marche bi ngeen namm le 14 octobre. Yaa nga ca, yéen a ngi koy pare tamit.
Waaw, marche bi nag moom, c'est très important leeral ne opposants yi, maanaam parti politique opposants yi, c'est normal ña nga ca, waaye marche bi du marche opposition contre le pouvoir. Maanaam ku mel ne sunu camarade du PIT yi, mais ñu ngi leen di invité ñëw ci marche bi. Parti socialiste ñu bare commencé nañ ñi ne ñëw.
Ay Taxawu Dakar ak yooyu. Kon marche bi, marche de la République la, du marche opposition contre le pouvoir, ndax dañoo bëgg Sénégal mu dal, ñu àndandoo, bokk ndey bokk baay, comme ni ko góor gi Yoff ci waxee. Nan ñaanal Sénégal jàmm, yàlla na Sénégal am jàmm, waaye timis musiba wuranjang xànjang ca biti.
Gërëm la bu baax, professeur Malick Ndiaye, Front des citoyens pour la République des valeurs, bokk ci Manko Wattu Sénégal. Professeur, ñu jaajëfal la.
Jërëjëf.
Naan la tam xaritu jàmm kon.
Jërëjëf.
Wéy ci wàllug xibaar yooyee nag ak législative yu 2017, coordonnateur cadre APR ca Pikine bëgg ñu soppi calendrier bi, dandal yooyee wote 2 ba 3 weer. Moom kon Abdou Karim Sall la mu ca jublu wax na ko Salif Sow.
En tant que républicain, je suis pour le dama nekk dama ànd ci respect calendrier républicain bi. Loolu mooy sama position. Mais dama jàpp ni chantier bi nga xam ne nguur gi ubbi na ko mooy carte d'identité biométrique bi à puce bi, pour que sénégalais yëpp mun ci jot, pour que ñëpp mun a am carte d'identité, mun a am carte électeur. Jàpp naa ne ne serait-ce que pour 2 mois wala 3 mois wala 4 mois, mun nañu dàq élection législative yi yii di ñëw, pour que sénégalais yëpp mun ci participer à travers li nga xam ne mooy chantier bu bees bi nga xam ne président de la République ci clairvoyance am tàmbali na ko au niveau de l'espace CEDEAO. Wala d'accord ma ci pour ñu da boole élection législative, élection locale ak élection présidentielle. Du ma nekk fii di perdre sama temps di wax ci opposition bi nga xam ne ñëpp xam nañ ne opposition la boo xam ne amuñu seen programme mooy rechercher benn programme. Loolu mooy seen programme. Opposition bi nga xam ne tamit tey jii si wàllu taxawaay ci ay combine ak ay combinaison la ñuy dundee. Maintenant, ils ont l'interlocuteur monsieur Francis Timis qui a posé des jalons importants dans ce dossier. Maintenant, ceux qui s'agitent n'ont qu'à continuer à s'agiter.
Liggéeykat yi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllu gox yeeg goxaan yi, ñoom seen ministère la ñu joxoñ baaraamu tuuma, liggéey bi doxul, am na lu bari lu ñu waroon jëf ngir daal di avancé. Loole nag ak tekk moo ca am ñu amal am ndaje ca Kolda. Abdoulaye Diallo.
Liggéeykat yu bokk ci kuréel bu ëmb bépp agent bu collectivité locale ñoo mere nguurum Sénégal, ñu mere seeni jëwriñ ngir yeexaay gi ci mise en œuvre wàllu fonction publique locale.
Dañ suñu jotaay tey mooy secrétariat exécutif suñu syndicat bi moo fi daje ngir fàttali gouvernement bi fonction publique locale bi ñu waxoon kañ lay am. Si benn élection locale jàll na, locale la, au conseil des collectivités locales jàll na, fan yi jàll na, mais ba léegi fonction publique locale jàllagul. Lu waral loolu?
Ñoo ngi ñaax seeni jëwriñ ndax mu am ay kàddu yu mu rotal te jëmale leen ci fànn woowu.
Boo dénkee bi nag mooy suñu ministre Abdoulaye Diouf Sarr, moom xañ na mooy ndey mbir léegi parce que moom lañ dénk cër boobu. Waaw, léegi na communiqué fonction publique locale bi kañ la, lu waral amagul ba léegi. Yàggul dara yéen xibaar yi yëg ngeen ne fële si bokki jawee ci diwaanu Matam suñu benn naataango am na jafe-jafe. Jafe-jafe bi mooy lan? Digganteem ak meeram. Fekkoon fonction publique amoon na, jafe-jafe boobu du am. Soit mu ànd ak moom ñu liggéey wala mu dem feneen. Waaye neexoo ma la neexoo ma nga dem feneen, kooku yàq liggéeyam depuis 2000 wala 2002 mu ngi fa, loolu jëmul kër.
Yooyu liggéeykat ñoo bëgg njiitu réew mi recevoir leen en audience.
Si fàttali nag 20 novembre bi passé 2015 ñaan nañ gis njiitu réew mi, parce que njiitu réew mooy njiitu ñëpp, ku ne am na sañ-sañ gis ko, rawatina boo nekkee mbootaay bu mel ni liggéeykat gox goxaani. Ba léegi nag xibaar ba dafa mel ni dafa nax saay. Am nañ récépissé bi ne accusé ne réception jot nañu ko, mais ba léegi kenn oowuñu, waxuñu lu tax président jot na wala jotul, dara leerul.
Ci kaddu seeni porte-parole, bu nguur gi mayul nopp seeni ay doléance, fileeg ay weer réew mi dina leen dëgg.
Ca Ndar ñuy rocc bis yu màgget yi di dugal yu bees, 45 minibus ñu daloo ko ci altine ji. Ca ndaje moome, ki xamante ni moo di gouverneur adjoint profito na fàttali chauffeur si yenn ci seeni jëf dëppwul ak développement. Ousseynou Diop moo ñu fa toogal.
46 bus daan nañ koy indiwaat ci diwaanu Ndar Géej, lii ngir jàppale dem bi ak dikk bi ci région bu Saint-Louis. Ligne yu bare renforcé nañ ko, muy loo xamante ni dina jàppale askan wi, rawatina ci wàllu njàng mi.
Mu ñëw ci jamono joo xam ne jamono ju ñu rafetlu la, ndax école ubbi na, xale yi dañuy soxla di dem di ñëw. May fàttali rek ne Gouvernement bu Sénégal mi ngi def effort yu bari ci secteur transport. Loolu bu ma leen ko waxee, amul dara lu mu leen di jàngal, ndax ñun ñëpp ñu ngi suivre actualité, gis nañ milliards yi nga xam ñu ngi ko ciy def.
Ginnaaw Ndar, yeneen ci ay gox-goxaat itam daañu fi yóbbu ay bus. Loolee ki ko xamle mooy kilifa gi fi teewaloon ministre bi yore lépp lu jëm ci wàllu infrastructure ci bis bi nga xamante ni lañ doon joxe lii di caabi yi.
46 bus yi nga xam ne ñoo ngi koy joxe nag dafay permettre ñu renforcer juróomi lignes yi fi nekkoon. Fi nga xam ne dañ daan taxaw 12 minutes di xaar bus, bu soobee Yàlla dina wàññeeku ba 8 minutes. Mais dafa am ligne yi xam ne population yu fa dëkk mérité nañu am tamit ay lignes, mooy ñi nga xam ne ñoo ngi dëkk Pikine, ñi dëkk Ngallèle, ñi dëkk Cité Ñax, ñi dëkk Médina Course, ñooñu ñëpp mérité nañu tamit ñu am ligne.
6 fan ci weeru octobre bi ñu génn, benn chauffeur def demi tour ci pont Faidherbe bu Ndar. Ci ndaje bi nga xamante ni moom lañ doon amal fii ci douane bi, gouverneur adjoint yëkkati ci ay kaddu di ŋàññe nag jëfin bi nu mel.
Man bi may ñëw Saint-Louis, dañ na ma Saint-Louis dëkku teranga la, dëkku civilisation la, te loolu nag bokkul ci teranga, bokkul ci civilisation. Kon il faut nit ñi xoolaat seen ay jikko. Wax naa ko ci nasaraan, amul menn réew moo xam ne développé wu na fekk da ngaa nekk ci désordre ak indiscipline. Kon na nit ñi delloo si seen xel, delluwaat ci ordre, fonk li nga xam ne ni moom la ñu bokk.
Ndar géej, 46 ci ay bus andi nañ ko ngir renforcer lii di dem beeg dikk bi, ngir ñu mën ko gën a jëfandikoo. Kilifa yi di ñaan chauffeur yi ñuy ànd ak yar, rawatina ci wàllu tali bi.
Ñu dal ci yéenekaay yi li ñu xëy ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Nit ñi nar a nekkee Timis namas gudul jeex ak Frank Timis, xam nañu leen. Yër leen xët mu njëkku la témoigné. L'homme d'affaires bii di Frank Timis la mu ne woon dafay plainte ay nit yu nekk fii ci réew mi, ñi féete ci kujje politique gi, ña ca des ci société civile gi. Frank Timis caaxaan faaxe, la mu waxoon def na ko. Avocat bi mu jël mu di maître El Hadji Diouf déposé na ay plaintam démb ca taabali Serigne Bassirou Gueye di procureur de la République. 11 nit ya ñu njëkk a plainte, le témoigné xëy seen tur ci xëtam mu njëkk: El Hadji Malick Gakou, professeur Malick Ndiaye, Abdoul Mbaye, Mout Ban bu jubbanti Sénégal, journaliste bii di Adama Gaye, Ousmane Sonko, Mamadou Diop Decroix, Birahim Seck bu Forum Civil, honorable député Mamadou Lamine Diallo, Alioune Gueye ak Baba Aïdara, correspondant rajo Futurs Médias ca Washington. Li leen Frank Timis ak i avocat di toppee moo di sos ak yàqum der, diffamation ak diffusion de fausses nouvelles. L'Observateur nañu rakki président ji di Alioune Sall mi nekk ci Timis gu mu xamul fan la koy sëlmale. Procureur de la République di Serigne Bassirou Gueye la ñu ci yaakaar, moom la ñu sisir ngir mu génne Alioune Sall ci Timis namas gi mu nekkee. Avocat bu Frank Timis di maître Aladji Diouf xëy fangaamu ci page 4 bu L'Observateur di fa leeral yëf yaak fa mu toll. Nee na porter plainte gi ñu porté ji plainte ca kanamu procureur mooy li gën a gaaw, ndax wàcc daanu ca gën a gaaw boo ca bañul dammu damm. Ñoom Gakou ak Abdoul Mbaye ak Ousmane Sonko ak Diop Decroix, Birahim Seck consort, maître Aladji Diouf ne ay association malfaiteur la ñu. Plainte ba ca kanamu procureur it ay pexe ki yoon la yu ñu bëgg a jaar ngir setal Alioune Sall ragar kob deram. Professeur Malick Ndiaye bokk ci ñi Frank Timis plainte ne waa L'Observateur li tax Aladji Diouf taxaw di défendre Frank Timis xam nañu ko. Li mu doon rek la wane mu di doxalinu avocat bu xamul dara, avocat bu gëmul Yàlla, avocat bu tekkiwul dara. Ousmane Sonko ne waa L'Observateur waxi maître El Hadji Diouf du ci sori. El Hadji Diouf kulun la, ñoom la ñu waxoon, tey la ñu ko gën a wax. La Sénégal nañu defante bi door na. Maître El Hadji Diouf tàmbali na kurpañ ji. Timis mi ngi topp 11 nit di kilifa yu nekk ci réew mi. Ñii ay politiciens lañu yu fare ci kujje politique gi, ñenn ñi ñoo nga ci société civile bi, ña ca des ay journaliste lañu. Maître El Hadji Diouf ni ñu ci biir la Sénégal coow li yëpp ñi koy def soxlawuñu Alioune Sall, président Macky Sall la ñuy wut. Lan la askanu Sénégal di xaar ci coowal pétrole beek layo bi ñu ciy wàcc? Réew mi quotidien xëy na ko xëy ñu xamalit ne plainte bu Frank Timis bi amul kenn ku bokk ci Parti démocratique Sénégal ku ci bokk. Enquête dina kay nañu jàmm jeex na. L'homme des affaires bii di Frank Timis la mu doon tëkkoo def, def na ko. Plainte na 11 kilifa yu yeewoo ci réew mi, kenn ci ñoom di El Hadji Malick Gakou, njiital Grand Parti. Ne ñu ci journal bi li may ñaan mooy doon ki ñu njëkk a convoqué ci yëf yi. Enquête dina kay nañu bu loolu wéyee, élection yu ñu dëgmal ci réew mi coow tàmbali na caa am. Enquête dina kay nañu bu loolu wéyee, élection yu ñu dëgmal ci réew mi coow tàmbali na caa am xaat, ndax opposition bi ñoo ngi jéebaane ay njuuj njaaj yoo xam ne nee nañu dafa am ci fichier électoral bi. Populaire nañu géew politique bi jeex na. Timis ak Alioune Sall booloo nañu plainte 11 kilifa yu nekk ci réew mi. Mu di lool waa Manko Sénégal yëgaluñu ko seen yaram, nee nañu merum ginaar la safulub tusuñe. Leneen lu am ci géew politique bi, populaire nañu moo di Barthélémy Dias mi tekki ndombal tànkam ci bureau bu Assemblée nationale. Nee na it mars 14 ci weeru octobre bi opposition bi di waajal ku ko fa dëgg, moom Barthélémy Dias ne ko mas. L'Observateur nañu Barthélémy.
Dias yamu rekk ci démissionné ci bureau bu Assemblée nationale, nee na dafay plainte ji Ousmane Tanor Dieng, kalaame ji ko ci yoon ndax faux et usage de faux. Walf Fadjri nañu ñuy jàppal tànk Khalifa Sall ca yoon la ñu jëm ak Ousmane Tanor Dieng, mu di Barthélémy Dias, di Bamba Fall, Madiop Diop, Idrissa Diallo, honorable député Aminata Diallo dañ doon conférence de presse démb. Foofee la ñu jibalee xalaatu plainte direction bu Parti socialiste ndax faux et usage de faux jëm ci anam yi parti bi bëgg a taxawee ci wote législatif yi di ñëw. Lii ñëw bu yegsee ci réew mi du jur jàmm. Ubbi leen Le Quotidien, enquête bu Tumbuktu Institut def ca banlieue bu Ndakaaru jëme ko ci wàllu terrorisme. Li nekk ci enquête ba moo di wàllu ndóol, njàng mu yàqu, ñàkkum xëy ak dundu gu miti moo waral foofee ca banlieue ba am na fay jigéen ju ne noppi nañu ngir doon ay jihadiste.
Ngërëm ko bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen bu weex yéen ñu àndaloon benn waxtu ba léegi, di leen ñaanal nag tam xarituk jàmm. Rédaction incha Allah 19h30 dana dellu si ak 20h ci yeneen i xibaar. Ñu yendu jàmm ak Télévision Futurs Médias.